Le griot.
Waaw.
Alaaji Mbay dafa ne moom mooy le griot des VIP. Yow yaay?
Man maay moom Alaaji Mbay mu ne.
Alaaji Mbay nee na moom mooy le griot des VIP.
Mooy les griots des VIP kon.
Waaw.
Ah.
Le griot des very importantes personnalités.
Man maay griot Baye Fall Seera Fall.
Baye Fall Seera Fall.
Waaw.
Yow yaay seen griot.
Man maay seen griot.
Ah, yow côté Baye Fall bi nga féete woo.
Waaw.
Waaw, ba tey mais da nga ne oh baby, what's going on?
Oh baby maa ko créé ndax dafa doon loo xamante ne nii man damaa yàgg bëgg ay affaire de anglais, ay affaire yooyu. Moo tax ma daw di ko singal naan oh baby raay baby, oh baby raay baby, raay ko baby, raay baby, baby jege si ma ki jaja ki jaja ki jaj, ma naan baby jege si ma ki jaja ki jaja ki jaja, raay ko ki jekin baby raay ki jekin jekin ma raay ko ki jekin baby raay ki jekin jekin, oh baby raay baby, nga daw naan baby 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 baby, naan raay baby.
So loolu way la wala taasu?
Taasu ak way.
Taasu bu ànd ak way la. Way bi yow yaa koy way?
Way bi benn waykat mooy way naan oh baby, ma naan raay baby.
Voilà, moom mooy way, yow yaay shout.
Waaw.
Xam nga déjà lu ci nekk dafa am lu tudd en anglais. Bu dee rap la, dañ naan kii mooy soul, kii mooy shout. Mais bu dee buñ delloo see ci Sénégal, nga ne kee mooy way, yow yaay.
Man maay taasu.
Yow yaay taasu. D'accord. Waykat bi kan nga invité?
Waykat bi sama benn boy bu nekk fii la, Raa.
Raa.
Waaw.
Raa la tudd. Mën na way.
Torop.
Mën na way lool.
Waaw, sax moom mu def lu garaaw sax.
Yow it nga matal ko.
Ma matal ko, tëgg maa ko tëgg, maa ko wax.
Yow yaa tëgg, yow yaa taasu.
Maa tëgg, maa taasu tamit.
Kon daal single bi jaar na yoon.
Maa la wax loolu, bu fàcc.
Bu fàcc.
Bu dof.
Tey la génn en exclusivité.
Waaw, kenn laa la.
Tey, tey, tey.
Envoyé guma kenn dara.
Voilà, dimanche tey en exclusivité.
Waaw.
Single bi tey la génn.
Tey la génn.
Nga may ma ko acapella.
Maa la wax loolu.
Kon loolu fans yi ak supporters yi nan lañu nar a accueillir?
Single bi lii dina doy waar parce que lendemain Tabaski mooy pub bi.
Lendemain Tabaski mooy lancement bi.
Mooy lancement bi.
Nga war a teg benn tànn beer.
Waaw, bu mag boo xamante ni Malika gépp ñoo ngi koy pare.
Tànn beer bu mag.
Bu mag te nekkul bu mag.
Tànn beer bu mag.
Bu mag.
Xam nga sama rakk, sama boy kii góor gi Mbuub, xam nga.
Góor gi Mbuub, waaw.
Fils de Lucky Mbuub.
Bu fils de Lucky Mbuub.
C'est mon petit frère.
C'est vrai.
Ndeysaan, man ak papaam la woon. Maag père Lucky la woon.
Ndeysaan.
Man ma sàmm kóllëre, père paa bi génn àdduna, ma ne ko rakk ji, mu ne woon naa, ma ne ko lu ma ci mën naa ci jéem dara.
Ndeysaan.
Mu nekk boy bu am audace.
Waaw, góor gi Mbuub.
Góor gi Mbuub.
Am gëm-gëm.
Boy bu osé. Parce que ba muy commencé di engagé ay programme boobu mu nekk xale bu ndaw.
Effectivement.
Paa bi xaw a tawat. Góor gi di engagé ay programme fii ci dëkk. Ay tànn tëgg ay man mii engagé naa ko sama mbapat bi ma tëggoon.
C'est vrai.
Engagé ko, moom moo ñëw tëgg ko.
C'est vrai.
Dafay teg annuellement, chaque année. 25 décembre dafay teg benn anniversaire la ko tuddee, benn tànn beer.
Tànn biir.
Mais booy bi da koy waajal de telle sorte que da ngay gis ne jour ji déplacement yi da ngay gëm ne lii y a quelque chose quoi, booy bi mu ngi liggéey.
Effectivement.
Yow ci cadre boobu, ci lancé boobu nga nekk.
Waaw.
Est-ce que du coo da nga nar chaque année nga génne benn?
Noonu la demee.
Loolu nga nar.
Loolu la, man mën naa génnee chaque weer single man.
Chaque mois.
Chaque mois bu Wallahi azim.
Répertoire bi am na, mi ngi fi.
Parce que nag Sénégal lu ñu fi war a way bari na nag, gis nga Seydina.
Aka moo bari, aka moo bari.
Laa laa ilaha illallah.
Aka moo bari.
Xolal li ñu war a way a bari. Xolal toogal sax si ruqu média yaa ngi fi bari ba dee, lépp a ngi fi di dox. Amatul xëccoo ndax seentu asamaan jarta buuxante fu waaye tollu seen ko.
Aka moo
Luñ fi war a way dafa bari te dinañ ko def ba mu neex.
Est-ce que inspiration bi?
Te bu wér.
Répertoire bi déjà instant bi répertoire bi mu ngi
Seet te mën naa fii ma toog rek mën naa la fee wax ay différents single yoo xamante ni moo ngi sama xel. Yoo xamante ni nii man seddaay ma wax ci célibataire. Dégguma de. Wax ci réew mi ak Thèmes yee bari de.
Thèmes yi ñoo bari. Thèmes yee bari.
Ay
Réew mi, corona bi, politiciens yi, tu vois.
Àdduna rek.
Waajeeg jabaram, waajeeg, waaw.
Thèmes yee bari. Y a des centaines de thèmes ici au Sénégal, moo tax buñ ko toppee rek te duñ fi jóg.
Ah kay, Ci développé lu bari.
Bu bari.
Mais single bi génn na.
Waaw.
Single bi nu mu tudd nga ni?
Oh baby.
Oh baby.
Raay baby.
Oh baby, raay baby, noo ko jëlee benn oh baby wala raay baby?
Waaw, oh baby.
Oh baby.
Oh baby.
Moom mooy titre single bi.
Mooy titre single bi.
Nga war a teg tànn beer lendemain Tabaski. Tabaski c'est le
Mercredi.
Mercredi. Kon jeudi lay tombé.
Waaw.
Jeudi bii ñu jëm. Ci nga war a teg tànn bi. Am na ay marraine, ay parrain?
Waaw, am na ay parrain, ku ci mel ni Ami Seck.
Marraine, marraine.
Marraine, marraine.
Booy bu ma jaxaseeg ak.
Nu may def?
Bu dee jigéen da nga naan marraine.
Ah.
Bu dee góor nga ne parrain.
Kon marraine.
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 Waaw, marraine bi, marraine yi kan ak kan la?
Marraine Ami Seck, Séri Abdou Gueye.
Marraine Ami Seck, Séri Abdou Gueye, jox nga ko invitation.
Waaw.
Ok, marraine Ami Seck, Séri Abdou Gueye.
Seck. Waaw.
Ak kan?
Aji Sissoko.
Marraine Adji Sissoko.
Séri Babacar.
Séri Babacar.
Balla Meng.
Parrain Balla Mbeng.
Waaw.
C'est un parrain. C'est pas une marraine.
C'est pas parrain.
C'est un parrain.
C'est un parrain.
Ok. Parrain Balla Mbeng.
Séri Khady Mbaye. Waaw, Séri Khady Mbaye.
Séri Khady Mbaye.
Noonu la demee.
Ak kan?
Ba Ablaye Diop.
Ablaye Diop, parrain Ablaye Diop. Qui habite où exactement?
Yaakaaru Malika.
Yaakaaru Malika, c'est un politicien.
Waaw.
Ablaye Diop.
Mën ku mën ci nit dara.
Ok, maanaam waa Yàlla joo xam ne rek.
Waaw, ku def social, ku baax.
C'est très bien ça.
Ku yéwén, ku baax.
Ça, c'est très bien.
Waaw. Ma ne Ablaye Diop.
Ablaye Diop.
Waaw, moom moo nekk sës maire. Moom moo sës maire.
Ok, monsieur le maire Talla Gadiaga. D'accord. Il y en a d'autres aussi des parrains, des marraines?
Waaw, Yii bari na.
Limal, limal, tuddal.
Ah.
Prends ton temps.
Sadio.
Parrain Sadio, c'est une femme ou c'est un C'est une dame.
Waaw, Sadio, c'est une femme. Waaw.
Ok, Sadio comment?
Sadio Séri Tribo. Badara.
Sadio Séri Tribo.
Badara, Badara.
Marraine Sadio.
Waaw.
Ok, moom jox nga ko invitation.
Waaw, moom it day teew. Khady Pouy ñaa.
Khady Pouy Niang.
Waaw.
Marraine Khady Pouy Niang.
Waaw. Moom Moom moo ngi dëkk fii nii, mais ay casting lay jouer, Pop et Marichou mooy kii nu mu tudd sax.
Elle habite où exactement? Marodi.
Waaw.
Marodi.
Moo ci nekk maire Diamant Noir.
Ok, d'accord. Elle s'appelle comment? Khady?
Khady Pouy.
Khady Pouy.
Waaw.
Mère Khady Pouy.
Waaw.
Marraine la ci bés bi.
Waaw, moom marraine la ci bés bi. Ak kii waay c'est li fi daa bari.
Dafa bari.
Dafa bari.
Fallait faire un liste nag.
Dafa bari.
Fallait faire un liste parce que tamit koo jël ba yëg ko ba tuddee ko.
Ba tuddee ko.
Waaw, jàpp naa ni.
Jàpp moom kañ waxuma la dara, waaye c'est que xam nga ku ci mel ni Seydina bu la songee.
Waaw, gars yi wax nañu ma ko de, mais man des fois boo songee nit.
Yow.
Da nga koy tàkkale ci.
Waaye waxuma la
ak ay questions, mais c'est ce qu'il faut quand même.
Waxuma la dara, waaye gis nga Seydina kenn attanu la, macha Allah.
Yàlla jàmm yàgg.
Yàlla na jàmm yàgg. Ba tax na nag bis bi daal moo ngi noonu, ñu ciy jëm lendemain Tabaski, ma ciy def sortie bu doy waar.
Bu ko ñëpp xamee noonu.
Ñëpp xamee noonu.
Thio Mbaye.
Waaw ci.
En live.
Waaw.
Live band.
Waaw.
Groupe bi ñëppay teew.
Ñëppay teew, kenn du manqué.
Gars yi foor sabari.
Foor sabari sàjji.
Gala ñu bees tax.
Gala ñu bees tàq, sañ say mel ni lem, ñu génn fel grand bu bi ñu saf. C'est
Groupe bi, tu comptes combien de personnes dans ton groupe? Il y a combien de personnes?
Maa ngi 12 personnes.
12 personnes. Mais la plupart sont membres de ta famille.
Am na sama famille.
Say rakk lañu.
Waaw.
Say jarbaat.
Waaw.
Quelque chose comme ça. Ñu ci des aussi.
Di wàll yaan si.
Ok.
Ñoom ñëw jàng si.
Ok, c'est le ngéwal.
C'est la ngéwal daal.
Groupe bi ça fait comment, ton groupe?
Rumbax Daje.
Groupe bi mooy groupe Rumbax Daje.
Waaw.
Kon fu ma taxaw bu ma ne Thio Mbaye naa ne leader du groupe Rumbax Daje.
Du Rumbax Daje.
Ah, bu ko changé waat suba de.
Non, foofu la. Rumbax.
Le groupe mooy le Rumbax Daje.
Rumbax Daje.
Moom mooy groupe Thio Mbaye.
Mooy groupe Thio Mbaye.
Voilà, c'est clair. Ses relations ak Thio Mbaye?
Ndeysaan, mun naa lool, suma grand, sama papa, mu rafet lool. Maa ngi koy jot benn jour, li ma gën a neex ba ni dafa ko tuddee sama bopp, muy dégg nag, mais gisuma woon. Yàlla def may tëgg Nord Foire, wetu kër Waly Seck, benn mariage, nekk ñu toogoon sama kanam noonu ñëpp di fecc, ay doomam lan ak ay jabaram. Nekk moom moo ngi ci kaw étage bi ni. Waaw, léegi ma tëgg Baara Mbay, Baara Mbay gi nooy nepp wàcc.
Tegu ci temps.
Tegu ci temps.
Fois bu mbër di bàkku, ma ne tëgg bi tegu na ci temps.
Ndeysaan.
Tëgg bi jaar na yoon, fecc mi tegu na ci temps.
Waaw.
Parce que des fois aussi tëggkat bi tëgg lu jaar yoon. Fecckat bi dégaame.
Waaw.
Loolu ñun ñi nekk ci musique dañ koy xam.
Waaw.
Des fois tëggkat bi day tëgg lu leer nañ, lu jaar yoon. Fecckat bi ñëw bàyyi.
Fecckat bi ñëw daraaye lu soof.
Voilà.
Te boo daraayee rek yàq lu bari.
Ah kay.
Waaw, waaye May tëgg, jabaru Thio Mbaye jóg ni përët, fecc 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 fecc, daal ni ma yow de, ak doomam yi, ni ma yow de Suñu jëkkër buñ la tuddee neex nga ni, waaye bis buñ la tuddee woon suñu jëkkër tëggoo fi lu neex, duñ la feeñu te duñ la may xaalis.
Jour boobu nga ne. Ak moo leer.
Ndax seen jëkkër kenn daa garaaw coo mbaay ku ne xam na ne.
Mbaye.
Seet
Daan nañ ko fi xëccoo.
Moom Youssou Ndour ak Omar Pène.
Voilà, bëggu woon àgg ci yeneen histoire yi.
Non.
On était des gosses, mais on entendait quand même. Daan nañ dégg ay rumeurs.
Daan dégg.
Boobu presse bi demewul nii.
Noonu la demee.
Damay dégg, mais dañ ko daan xëccoo.
Da nga daan xëccoo.
Nekk ci groupe diw, diw ñëw di dem tournée, xëccu ko. Ne ko kaa ñu dem yaay di xam nga rek.
Waaw.
Te loolu c'est rare.
C'est rare.
Boo gis koo xam ne dafa maîtriser li muy def ba gars yi di ko xëccoo.
Waaw.
C'est rare quand même. Te les ténors, ñaari ténor musique sénégalaise ñoo ko daan xëccoo.
Thio Mbaye waxuma la dara, waaye dafa doon koo xamante ne nii musique yëpp lay joué. Ndeysaan, ma ciy nuyuwaale man nag damaa roy kee ñu tuddee ma kële, man Mbaye Gueye Faye laa roy.
Mbaye Gueye Faye men. Est-ce que c'est pas le plus grand? Est-ce que question la de, est-ce que c'est pas le plus grand?
Non, il n'est pas le plus grand, mais dafa doon koo xamante ni dafa fës.
Non, je dis pas le meilleur.
Ah yeah.
Le meilleur et le plus grand, il y a une différence.
Yeah.
Français laay wax ak yow.
Man de fi mu ne nii.
Non, il y a le meilleur et le plus grand.
Mën.
C'est différent.
Bu dee mën na. Yaa ngi dégg, xam nga ñun dañuy ay ndaw yu géwal tey, mënoo toog ni moo dàq fii nii wala moo kii nii wala nangam, waaye li ma la mën a wax mooy ku bëgg artiste bu ndaw la Mbaye Gueye Faye.
Mbaye Gueye Faye am na yitte.
C'est Tit man mosuma toog ak moom, mais man dama ko daan roy, daan sol ay costume. Ku wax ma ne la Mbaye Gueye Faye kewa yaay Awa Diagne, xoolal c'est tit yàqu ci Mbaye Gueye Faye. Mbaye Gueye Faye daf ma neex, dama ko bëgg. Da daan génn télé sax, ma toog nii di ko xool di jooy ak ëppkaay booy dina indi ngelaw bi di ëpp.
Non, li tax ma ne la c'est le plus grand. Xam nga déjà parmi tëggkat yi, Mbaye Dieye Faye génnee na, Mbaye génnee na, Assane Thiam génnee na, ak ñeneen ak ñeneen. Maa ngi suivre, maa ngi suivre, maa ngi ci game bi, maa ngi ci hip hop bi, mais maa ngi suivre, je suis un sénégalais. Mais da ngay remarquer benn instant Mbaye Dieye Faye da daan def chaque 4 ans mu génnee album.
Waaw.
Album bu mu génnee nga ne bii mënatu.
Waaw, ci sëñ Touba, xoolal.
4 ans plus tard Mu andi beneen bu gën bu ëpp niveau.
bomb. Bu ëpp niveau.
Nga ne bii mënatu ko, 4 ans plus tard mu andi beneen bu sut boobu niveau.
Yii dafa dof.
Depuis ëppukaay ba ci blocage ak ba ci on suit de près.
Dafa dof. Bomb cere ji.
On suit de près. On suit de près, mais c'est un gars qui maîtrise très bien ce qu'il fait.
Non, xoolal, boo bëggee dégg dëgg, day guitare, day clavier, day tëggum sabar, day tëgg tama, day kora.
Mbaye Gueye day Mbaye Gueye Faye.
Mbaye Gueye Faye.
Day guitare.
Day guitare.
Day clavier.
Day clavier, day arranger son.
Ah, day arrangé, dem na bay arrangé son.
Eh.
Kon am na niveau boobu.
Mbaye Gueye Faye kooku la plus grand boobu nga wax daal, moom la, moom dafa dof.
Ah, man de j'accepte, wax dëgg yàlla.
Man zab sex man tamit.
Est-ce que c'est pas le plus grand?
Man it nangu naa.
Nangu nga.
Kooku kenn du moom.
D'accord, mais yow ci sa yoon, est-ce que le soutien est là pour que un jour mës naa la ko wax, mës naa gis benn affaire boo def bu ndaw, ma yëkkati sama téléphone wala ne la coow, nga ne ma naam, ma ne la bul xeeb. Soo jàppal ni un jour mën nga dem ba toll ci niveau bi nga xam ne ñoom Bassirou fi ñu toll, mën nga dem ba toll foofu. Tey yaa ngi def loo xam ne benn quartier moo koy remarqué, benn commune peut-être, benn quelque chose de ce genre. Mais mën nga dem ba toll niveau boo xam ne Sénégal yëpp foo ne Thio Mbaye ñu la xam nañ ko, n'est-ce pas? Parce que damay faral di wax gars yi, nee naa leen mbër mu ndaw man maa ko gën mbër mu mag.
Waaw.
Gisal waa ji nekk ci koñ bi di tëgg ay tànn beer, di tëgg ay ngénte, nga xeebal ko lu mu yor, un jour mu génnee benn single comme Sénégal.
Yàlla de moom mën na lu ne. Xam nga tey am na loo xamante nit ñi tey xoolal yu Ndongo Lo lu ko taal, Papa Ndiaye la dem bëf single.
Papa Ndiaye.
La dem bëfi.
Non, te nee na single bi, nee na dafa ñëw ba ci buntu bi war a dugg.
Waaw.
Mu paas, nee na am ñaari jéere yu ñëw di dugg, mu way kii.
Waaw.
Ko yëkkati 1000 francs jox ko. Mu way kee, ko yëkkati 1000 francs jox ko. Mu am 2000 francs, mu dagg paas, nee na xaw ma 1500.
Waaw.
Nee na ba mu duggee, gars yi di tëgg, nekk ci programme bi, mu jékki-jékki rek ñëw jege gars yi rek, def micro bi rek ne boo bëggee ku fi tëgg demal ci moom, boo bëggee ku fi mbalax demal ci moom, booy bëgg bëggal ku baax. Papa Ndiaye, man de bëgg naa la bu baax. Affaire bi pour te dire que ne dafa am ñoo xam ne maanaam dañuy
Te pourtant ba mu wayee loolu ba ci suba sa maa ngi moom ñoo toog. Waaw, mu ne ma démb toj naa soirée ba, moom ci dëgg maa ngi ci fenn ba ni muy déggaatee boppam ci loolu gëmeewu ko. Ñoo ngi toog man ak moom ak xaali mbay dogo Xaali Mbay do.
Xaali mel Xaali géwlu Ama Baldé.
Mu Waali Sekk.
Xaali mu Waali Seck.
Moo nu jàngal tëgg maag Pekaay Mbay moom.
Pagaay mel.
Waaw.
Pagaay bu Pikine.
Bu Pikine.
Parce que d'après li mu expliqué, nee na ba mu woyee loolu dafa marqué gars yi tellement que dafa dugg ci musique bi. Te répété wul ak ñoom.
Déedéet.
Nee na boobu Papa Ndiaye mi ngi ci préparation album, dugg studio di enregistré. Nee na gars yi dañu dem dugg studio war a enregistré, benn instant am Papa Ndiaye ci boppam moo ne waa mais waajooju li mu woy keroog kii buñ ko fi dugalee dina rafet de, parce que Ndongo Lo dafa woy, woy ko ci temps, woy ko ci mélodie.
Dafa dof.
Mu ut contact Ndongo Lo, woo ko, dugal ko ci son bi. Mu woy ci quelque album bi ba mu génnee, son boobu nekk le greatest hit, nekk hit bu gën a rëy ci album bi.
Wuu, def carton.
Gars yi Gars yi di ko play en boucle ci rajo yi partout.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Lii moo taal Ndongo Lo.
Lii ko taal.
N'est-ce pas? Kon yow tamit jàppal ni ah, xaw ma tey ñëw naa tey seeti Thio.
Lii ko taal.
Yaa may dégg.
Yàlla baax na.
Mais d'ici un an, 2 ans, est-ce que Thio du dominer musique sénégalaise?
Xam nga yaa mën naa ne maa ngi koy bàyyi ci loxo Yàlla rek, waaye nag maa ngi liggéey de.
Di xëy di sabablu. Voilà, man loolu laa
Maa ngi liggéey de. Li mbëri naan maa ngi liggéey, man damay liggéey. Ah waaw, damay travailler dur sax.
Très bien ça.
Ko xool sama bët yi xam ne nelaw ma démb. Ñoo ngi ci ay répétition yu tar.
Ñoo bokk jàngoro.
Ñoo ngi ci ay affaire yu tar.
Yaa ngi ubbali rek.
Billaahi wallaahi taal, maa ngi ubbali rek.
Des fois damay nekk tournage bi ubbali rek, parce que da ngay dem tournage jóge ci war a ñëw tëdd nelaw, nekkaat ci montage, gis nga.
Sonn, danoo sonn.
Sonn rek, sonn rek. Mais benn instant, pour l'envol, war a jóge ci benn niveau dem ci beneen niveau.
Waaw.
Est-ce que Thio am na background bi ci war, maanaam est-ce que am na encadrement?
Waaw, xam nga duñ naan loo gis rek nànk par nànk ngay commencé.
Tepp tepp gën rek.
Tepp tepp gën yuróot. Gars yi moom balaa ñu laa wuyu si faw ñu dégg dara.
Foog ñu
Waaw.
Foog ñu dégg la feneen.
Ndax doog a ñëw nag wuyu si.
Des fois même ñi nga bokkal koñ des fois.
Waaw.
Ñu gis la ci beneen niveau.
Doog laa nangul.
Soog la Delloo, voilà.
Waaw, doog laa nangul. Te it nit ci loo nekk rek yow bul xaar, defal rek, del def rek di dem. Gis nga ku lay sopp di ñëw, doo ko woote dina ñëw jàppale la. Man ci loolu laay dox. Xam nga tey yaa ngi nii ba xalaatuma woon sax lii, Seydina, nga def lu rafet lii, lu rëy mu marqué ma sama biir xol. Daf ma marqué affaire bi nga def nii. Tey damaa sentir sama bopp comme nii, comme Mbaye Gueye Faye laa man.
Dina gën a yaatu, dina gën a yaatu, man maa la
Waaw, ndax gis nga étape bi nga ma indi nii ak fi nga ma yóbbu nii, kenn mësuma ko fay defal.
Dina gën a yaatu.
Nga ñëw fekk ma ba sama koñ su siggil ma fi. Tubaarkàlla, maa ngi lay gërëm nag, te naan la nag ëllëg ci biir lu Yàlla def, yow moom xawma kan, waaye yow moom yaa début fi.
Yàlla Yàlla dafa jàmm.
Waaw, Seydina Malika moom doon maa bëgg booy tëgg woo coo mbaay du neex, ndax nag dama leen a xaw a nëbbatu tuuti. Xam nga lu tax? Dama jàng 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 ba mokkal, root, dama root bay bëgg a dee, ñëw ni tekk ak moom, mel ni rootu ma ni tekk noppi. Heure bu ma génnee pour war a def rek, def rek, su ma defee ñu ne ay defati na lu neex, mu bett leen ni waa mais kii moom fu mu jàngee affaire yi wala nag, ma ni tekk rek. Dafa ma rootee la. Gis nga Xaali Mbay Dogo moom daa mën a tëgg.
Xaali, c'est l'un des naa ne new generation bi instant yi bokk na ci ñi ci gën a ñi ci ëpp avenir.
Gis nga Li mu tëgg ay rab la.
Ak moo leer.
Papaam moo ko waxoon, Pape Maodo nee na ko Xaali Mbay loo tëgg rab la, kenn du jàpp say nopp.
Ay notam kenn mënu ko.
Kenn mënu koo maîtriser.
Looloo garab.
Ndax Xaali Mbay macha Allah, Pekaay Mbay, Xaali Mbay ko jàngal tëgg.
Ok, ça je savais pas, loolu xaw ma ko woon.
Tey xam ko tey, man maa ko wax, man Thio Mbaye, man maa ko wax.
Pagaay miy tëggal Ama Baldé.
Pekaay miy tëggal Ama.